Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Usulu Sunna li imaam ahli sunnati wal jamaa, al imaam Ahmad ibni Muhammad ibni Hanbal rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne leeral na ci principe yi nga xam ne moom lañu xamee ñii di ahlu sunna wal jamaa. Ñu taxawoon ci fa muy wax ne: wannifaaqu huwa alkufru, an yakfura billah wa yacbuda gayrahu wa yudhira alislaama fi lcalaaniya, mithlu almunafiqina alladina kaanu ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Tey ci foofu la ñuy tàmbale bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Ba léegi li bokk ci usuli ahli sunna wal jamaa, maanaam ci principe yi waa ahli sunna wal jamaa, waaye muy principe bu am solo, bokk ci principe yi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ràññeeku nañ ci wuute seeg kuréel yu réer yi, ci bunt bi ñuy tuddee baabu al iman wal kufr, baabul iman wal kufr. Ñu wax ci wàllu ngëm Yàlla ak nit ki kañ lay weddi Yàlla. Nga xam ne dafa am ay kuréel yoo xam ne ñii ëppal nañ jëm wàllu wale, am ñeneen ñoo xam ne dañoo ñoom it woyafal lool, yombal mbir mi lool, mu di ak ëppal kadalika ci ak woyafal jëm wàllu wale. Maanaam ñii jëm ci ak teengal ba di weddi loo Yàlla subhanahu wa taala jullit ñi, maanaam ku def bàkkaar bu mag bu ne ñu ne ab yéefar nga, comme yi nga xam ne mooy madhabul xawaarij, di demee ñu ñi ñuy tuddee alxawaarij, dinañ ci ñëw. Waaye ñii di almurjia ci yeneen wàll gi, nga xam ne ñoom dañoo ëppalit lool ci ak wayafal, ba ñenn ñi ci ñoom alxulaat, maanaam ñi gën a teengal ci ñoom dem ba ne ku xës ba gëm Yàlla dootoo weddi, ku xës ba gëm Yàlla moom jeex na, kadalika ngëm Yàlla du yokk du wàññeeku. Ki dàqa def bàkkaar ci kaw suuf moom Abu Bakar ak Umar ak Jibril ñoo yam ngëm Yàlla. Alxulaatul murjia yi dañ koy wax, waaye ñu gis la loolu lépp ak ëppal la, ak déviation la ci côté bu nekk. Waaye ñii di ahlu sunna wal jamaa, ci niñ ko mel ci masala mu nekk ci diine, Yàlla subhanahu wa taala jubal leen ci ak digg doomu ci masala mi ñu tuddee al iman, maanaam nit ki kañ lay gëm Yàlla ak ngëm Yàlla googu kañ la ci génn ba ñu àtte ne ab yéefar la. Al imaamu Ahmad rahimahullah wax fii: wannifaaqu huwa al kufr. Am na lu ñu tuddee annifaaq. Annifaaq mooy ak naafiq, maanaam baat bi maanaam dafa jege arab lool, maanaam annifaaq ñu naan ak naafiq. Ni nga xamee ni ak kufur muy weddi Yàlla, am na bu mag bi ñu tuddal kufrul akbar, ak kufur goo xam ne moo ko gën a féete suuf. Noonu la annifaaq amee annifaaq al akbar ak annifaaq al asgar, tudde annifaaq al i'tiqaadi ak annifaaq al amali. Kufru al akbar mooy kufru goo xam ne dafay génne boroomam ci diine, nekkatul ab jullit. Waaye kufru al asgar mooy mbir yi nga xam ne ñëw na ci texte yi ci diine, ñu tuddee ko ak kufru, ñu tuddee ne ak kéefër la, waaye loolu du génne boromam ci diine. Kufru gu ndaw la, kufrun duna kufr.
Dañ koy tuddee ak kufru nag, waaye du tax boroomam génn ci diine. Dina ñëw ci wax al imam Ahmad ci ay textes yu bari yoo xam ne baatu kufru ñëw na si. Noonu it la annifaaq mel. Annifaaq am na lu ñuy tuddee annifaaqul akbar, muy annifaaqul i'tiqaadi, te moom la jiital fii, mooy naafiq gu mag gi. Naafiq gu mag gi nga xam ne moom ci xol lay nekk, boromam da koy fas, maanaam boromam mësta gëm Yàlla subhanahu wa taala, waaye dafay feeñal ci aw làmmiñam ne ku gëm Yàlla la, waaye sa biir xol ba ak kéefar moo fa sax, ak kéefar moo fa sax. Mu ne wan nifaaqu huwa al kufr, mu jiital naafiq googu nga xam ne moom ak kéefar la, te mooy nee na an yakfura billah, mooy boroomam dafay weddi Yàlla subhanahu wa taala ci biir xolam, wa yacbuda gayrahu, moom keneen lay jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wa yudhira al islaama fi l alaaniya, waaye dafay feeñalug lislaam ci kanamu nit ñi, ci li feeñ, dafay feeñal ne moom ci ñi gëm la bokk, waaye mësuta gëm ci xolam. Moo tax mu ne mithlu almunafiqina alladina kaanu ala ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme nafiq ya nga xam ne ñoo jamononte woon ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo dundoon ci jamonoom. Nafiq yooyu nifaaq al akbar la woon, al nifaaq al i'tiqaadi. Ñoom Abdullah ibn Ubay ibn Salul ak ñamu àndaloon, nga xam ne musuñoo gëm, gëmuñu woon Yàlla, waaye dañoo feeñaloon ak ngëm ngir intérêt buñ ci am, ngir sàmm seen alal, sàmm seen bakkan ba lislaam amee doole. Ndax sa jamonoy Makka, muy al ahdul makki, ñaar rekk amoon: gëm baa weddi, al kufru aw al islaam aw al iman. Jamono yooya nit ki amul benn intérêt di feeñal bu ngëm te gëmul, ndax lislaam amul woon doole, ak kéefar moo fasoon, moo amoon doole, bal ñi daan gëm sax ci tàmbali gi dañ ko daan nëbb, dañ ko daan nëbb. Ba ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee, lislaam daal di am doole, nga xam ne léegi benn mooy am: imma nga gëm Yàlla subhanahu wa taala ànd ak jullit ñi, wala nga weddi Yàlla subhanahu wa taala, jullit ñi jàmmarloog yow, jàmmarloog yow, sa deret dagan, sa alal dagan leen. Te naafiq ya nga xam ne ñoom ñoo nekkoon Madina, rawatina kañ leen junj leen te mu jiite woon leen, di Abdullah ibni Ubay ibni Salul, rasul munafiqin, lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, waa Medine dañoo pare woon pour tabb ko mu jiite leen, mu jiite leen. Bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye ñëw Medine, ñépp bàyyi ko dem ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola desoon ci xolam, maanaam mbañal googu desoon ci xolam, mu feeñal gëm ne moom gëm na, waaye mësuta gëm. Ci suuf saa su ne mi ngi togg ak a jéem lépp loo xam ne luy faagaagal jullit ñi la, ak luy faagaagal Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu koy lor, ak luy baare diine ji, comme ni ñu ñëwee insha Allahu taala duñ ci yenn laaya di wax ci ñoom. Kon ñu xam ne kon loolu mooy annifaaqul akbar, loolu mooy annifaaqul i'tiqaadi. Mu ne moom al imam Ahmad rahimahullah: wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam thalathun man kunna fihi fa huwa munafiq. Amma wax ji Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne ñett yii day ku mu nekk ci yow ab naafiq nga, yii moom mooy beneen xaaj bi, moom la ñuy tuddee an nifaaqul amali, muy ak naafiq goo xam ne ci ay jëf la aju. Seeni boroom, maanaam ku jëf loola, mën nañu wax ne jëf nga jëfi naafiq, waaye loolu du la génne ci diin. Jëf nga jëfi naafiq, jëf ja des na ko tuddee ne an nifaaq la, comme ñett yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Wax ci xadis wér ñëw ci as-saxiixayn, ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu: ayatul munafiqi thalath, ne màndargay naafiq ñett yi la. Ida xaddasa kadab, saa su waxee du wax dëgg, bu waxee du wax dëgg, ñàkk wax dëgg jikkoy naafiq la. Wa ida waada axlaf, bu la digee du def la mu dige, loola jikkoy naafiq la. Wa ida tumina xaana, soo ko wóoloo ci dara mu wor la, soo ko wóoloo ci dara mu wor la, loolay jikkoy naafiq la. Kadalik xadis ba ñëw def ko juróom: wa ida xaasama fajar, wa ida ahada gadar, bu xuloog yow waxal la lu amul, sosal la, fujuru fi xusuma. Yooyu yëpp dafa bokk ci ay jikkoy naafiq, waaye ay jëf la, ay jëf la. Ki ko def mënees naa wax ne jikkoy naafiq ngi ci moom, melokaan ci melokaani naafiq yaa ngi ci moom. Waaye nag ndax ku fen rek ñu génne la ci diine, ne la léegi yow nifaq akbar nga def? Déedéet. Leen junjoon sànq ci xawaar yi nga xam ne ñoom kabaa'ir yi ngeen alkadib ci kabaa'ir yi la bokk, maanaam wax lu dul dëgg, fen ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ndax ku ko def dañ lay génne ci diine? Déedéet. Ku ko def def nga bàkkaar bu mag, def nga melokaan ci melokaan naafiq yi. Léegi nag al imaam Ahmad rahimahullahu taala ne texte yi nga xam ne dafa ñëw ci wàllu woowu, doonte ne boroomam du génn diine, muy moo xam an nifaaq al amali wala al kufru al amali, texte yi ñëw di wax ci loola taral lañ ci jublu, maanaam taglid. Moo tax mu ne hada ala taglid, narwiha kama jaat wala nufassiruha, maanaam dañ koy boyal, maanaam ni texte yooyu ñëwee noonu lañ koy nettalee. Dinañ ñëw ci lam wax, dinañ am benn taxawaay ci lam wax ne wala nufassiruha, maanaam duñ ko firi, loolu dinañ ci ñëw. Waaye ñu xam ne ak jàjj la ak taral la ne lii bàkkaar bu mag la. Mu ne wa qawluhu kadalika, wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa tarji'u ba'di kuffaara dullaala yadribu ba'dukum riqaaba ba'd. Alxadis la bu ñëw ci alsaxiixayn, xadis bu wér la bu ñëw ci albuxaari ak Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ngeen la waay bu leen dellu bu ma fi jógee sama ginnaaw, ngeen nekk ñu weddi ñoo xam ne ñu réer, ñoo xam ne dañuy rayante. Yadribu ba'dukum riqaaba ba'd, ñenn ñi ci yéen di rey ñeneen ñi. Hadis boobu Jarir nettali ko, jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu baatu kuffaar la fi jëfandikoo, laa tarji'u ba'di kuffaaran, bu leen dellu sama ginnaaw boo fi jógee ngeen nekkaat ay kuffaar. Waaye ndax rey nit, maanaam rayante jullit ñi, bu fekkee rayante dafa dox seen diggante, ab jullit rey moroomu jullitam, ndax loola day tax ñu génn ko ci diine? Déedéet. Dina ñëw ci laayaat Borom bi tabaraka wa taala tuddee leen ñu gëm, tuddee leen ñu gëm, wa in taifataani min almuminina iqtatalu, dina ñëw insha Allah. Kadalika mu ne wa mithlu ida altaqa almuslimaani bi sayfayhima falqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Kadalik xadis bi ñëw ci alsaxiixayn, kadalik ñëw ci albuxaari ak Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari jullit buñ jàmmarloo ci seeni ngànnaay, kenn ku nekk yor ngànnaayam, kenn ki rey moroom ma, ñoom ñaar ñépp nga sawara, ñoom ñaar ñépp dinañ dugg sawara. Ñaari jullit bu ñu jàmmarloowee, kenn ku nekk yor ngànnaay bëgg a rey moroomam, Ka rey ak kañu rey, ñoom ñaar ñépp dañuy dugg sawara. Waaye ndax loola dafay tekki ne ay yéefar lañ? Déedéet. Bàkkaar bu mag la. Rey ab jullit bàkkaar yu mag yi la bokk, waaye du tekki ak kéefar ba léegi. Ci beneen riwaaya, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ne ko: ah, ki rey day moom xam nañ li tax mu war a dugg sawara, ndax moo rey. Fa ma baalul maqtul? Waaw, ki ñu rey nag moom, naka lañ koy reyee ba noppi moom it muy dugg sawara? Mu ne leen: kaana xarisan ala qatli saaxibihi. La ko dugal sawara mooy yéeneen. Moom it ku xëroon la ci rey moroomam, kee da koo jiitu rek, kee da koo jiitu. Waaye kenn ku si nekk danga amoon intention rey sa moroom, ñu àttee leen lool. Donte ne kii a njëkk a rey, kee bu ko jekk woon it noonu la koy def, ñu boole leen àtte bi ne ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg sawara. Waaye dugg sawara foofu it ab tëkku la, ñu tuddee waid. Waid la, ab tëkku la ëllëg, comme bàkkaar bu mag la boo xam ne du ak kufur. Ëllëg yowm alqiyaama, Borom bi tabaraka wa taala mën na leen a jéggal saa ñu dugg sawara, bu leen jéggalut, bu leen mbugalee ci bàkkaar booba, ndéem faatu nañ ci ak ngëm, même bu fekkoon lu toll ni pepp la, dañ mës a génn sawara. Kon loolu lay tekki ne du ak kéefër. Kadalik mu ne: wa mithlu sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufur. Kadalika lii dafay mel ni ba léegi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ci xadis Ibni Mas'ud, ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér, ne ŋàññ ab jullit, saaga ko ab jullit, loolu ak fusuq la, maanaam génn topp la. Waaye wa qitaaluhu, rayante ak moom, jël bakkanam, loolu moom ak kufru la. Loolu moom ak kufru la. Fii kufrun duuna kufur, lii kufru gu ndaw gi la. Jël bakkanu ab jullit du génne nit ki ci diine fekk istixlaalu loola. Loolu dinañ ci ñëw. Al istixlaal mooy mu gëm ci xolam ne loolu lu dagan la. Maanaam nit ki nga xam ne moom dafa gëm ci xolam ne deretu jullit dagan na ko, dagan na mu tuur ko, araamul, ko moom daa weddi Yàlla subhanahu wa taala, ndax daa fekk lu Yàlla xaraamal mu weddi ne loolu xaraamul. Ñaari bokkul. Kon jëf ji ak fas ne dagan na ci xol bokkul. Ki fas ci xolam ne riba dagan na, kooku dafay génn ci diine, ndax Yàlla weddi. Yàlla dafa xaraamal riba, moom mu ñëw mu ne moom xaraam, lu dagan la. Axalla allahu al-bay'a wa xarama riba, moom mu ñëw ne loolu dara new si, dagan. Kooku dafay génn ci diine, même bu jëflantewul ak riba, même bu lekkul riba, kooku génn ci diine. Bokkul ak kii lekk riba, gëm ne moom riba xaraam na, waaye bakkanam rek la topp, di def lu xaraam, kooku génnul ci diine. Def na bàkkaar bu mag nag, waaye génnul ci diine. Kon ñu tàqat la ñaar yooyu. Mu ne wa mithlu man qaala li axiihi ya kaafir faqad baa biha ahaduhuma. Xadis ba bay wax naan képp ko wax sa mbokkum jullit yow yéefar bi, maanaam nga ki atte mbokkum jullitam ne ab yéefar la, kooku day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane faqad baa biha ahaduhuma, kàddu googa dina dellu ci kenn ci ñoom ñaar. Imma loola mu wax dëgg la, kooka nekk ab yéefar, wala du dëgg mu dellu ci moom, wala du dëgg mu dellu ci moom. Loolu it al imaam Ahmad rahimahullah da ko boole ci nusus yi nga xam ne nee na ala taglid. Moom al imaam Ahmad madhabam, maanaam deminam ci texte yu mel nii, moom la wax sànq ne narwiha kama jaat wala nufassiruha, te dina ko bamtuwaat ne mooy lii ak jàjje la, duñ fa nekk di ko firi, dinañ ci ñëw.
Mu ne wa mithlu kufrun billah tabarru'un min nasabin wa in daqa. Loolu ab xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii day ak kéefar la, lii ak weddi Yàlla la. Lan? Képp ki nga xam ne nii génn na, set na ci aw askanam, même bu fekkee ci lu néew la ko def, ko génn ci diine. Tabarru'un min nasab mooy nit ki weddi aw askanam, ne moom diw juru ko, wala muy askano ci keneen ku ko jurul. La ñu tuddee ci beneen xadis, man iddaa ila gayri abihi, diw doomu diw, moom mu ne déedéet, kooku du sama baay, diwoy sama baay, mu askanoo ci beneen askan, bàyyi aw askanam. Loolu dañ ko boole ci al kufr, waaye kufrun asgar, kufrun duna kufr, kufrun duna kufr, bàkkaar bu mag la. Daganul nit ki di askanoo ci ko dul baayam, daganul ci lislaam. Waaye ndax loolu da koy génn ci diine? Déedéet. Nusus yi yëpp, al imam Ahmad rahimahullahu taala ne wa naxwu hadihi al ahadith, yu bari la, waaye nee na ak mboolem xadis yu mel nii, mimma qad saxa wa xufid, ci mboolem ahadis yi nga xam ne wér na ñu mokkal ko, jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa inna nusallimu lahu. Xadis yëpp dañ koy nangu, dañ koy nangu xadis yi, wa in lam na'lam tafsiraha, même bu ñu xamul sa dëgg-dëgg xadis yi la muy firi, maanaam duñ ci xuus, wala natakallamu fiha, duñ ci nekk di wax xadis yi. Al imam Ahmad, nusus yu mel nii, nee naa la léegi madhabam mooy amirruha, ndax ñeneen ci borom xam-xam yi dañ daan wax ne nususul waid yi, boo ñëwee di ko firi ak di naan lii ak lii lañ ci jublu, mën naa wayaf ci ñenn ñi, ñu ne ah, comme maanaam, waaye bàyyi ko niñ ko waxee noonu, maanaam ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nga bàyyee ko noonu. Képp ku ko dégg, maanaam ku dégg arab, ñu ne la nangam, da nga xam lañ la wax, la ko firilee ci wolof it di nga xam lañ la wax. Waaye boo fa nekkee naan ko ah, jubluwuñ ci lii de, waaye lii lañ ci jublu, jubluwuñ ci lii, lii lañ ci jublu, loolu la jublu ne wala natakallamu fiha. Moom al imam Ahmad rahimahullah, wala nujaadilu fiha, duñ ci dàgga sante it, maanaam ci aw nit ñoo xam ne muy waa ahlul kalaam, ñoo xam ne dañuy ñëw ci nusuus yi di ko yenn saa ñu taawil ko, yenn saa ñu bëgg see dàgg sante ak yow, maanaam débattre, naan lii la, ñee naan lii la, ñee naan lii. Loolu mooy aljidaal, aljidaalu wal miraau fi diin, nga xam ne romboon nañ ko ci tàmbalik risaale gi, bokk ci usul ahlu sunna wal jamaa, ne ñoom duñu dàgg sante ci diine. Wala nufassiru hadihi al ahadith illa mithla ma jaat. Mooy la ñu waxoon léegi, da koo baamtuwaat ne xadiis yi duñ nekk di ko firi ci lu dul yeneen texte yoo xam ne mel ni na ahadis yi, ndax sunna ak texte yi dañuy firante. Da ngay gis texte buy firi beneen texte. Maanaam daal nee na boo gisee ab xadis, xadis booba dañ la naan xadis bi day lii la wax. Bu beneen xadis ñëwee di ko gën a leeral, ñu indil la booba, ñu ne la bii it nee na nangam, mu gën koo leeral. Foofa la ñu yem ak yow. Wala nufassiru hadihi al ahadith illa mithla ma jaat, wala lu dul na mu ñëwee, lu dul na mu ñëwee noona lañ la koy nettalee. Laa narudduha illa bi axaqa minha, duñ ci delloo lenn, maanaam mbalum ahadis yi dañ koy nangu, gëm ko, duñ ci delloo lenn lu dul ñu am la ko gën a dëggu, gën koo yey, maanaam texte yi. Saay dina am lu ñuy tuddee ak tarjeex, nga am ñaari texte yoo xam ne xëj na, maanaam sam xel, ci sam xel nag lay nekk, ndax ci dëgg-dëgg ñaari texte yu wér moom du am ak juyoo.
Du am aw juyoo. Waaye ci sam xel yow ak fa sam xel tollu, mën nga see bañ a comprendre naka lañ koy boole, naka lañ koy dajale. Bu boobaa ngay dem ci at tarjiix. Kon mbokk jullit yi, bu ñëwaatee, lii mooy yaxu bind tey bi. Bu ñëwaatee ci lañu waxoon sànq ci ne an-nifaaq ak lii di ak al-kufr ak kéefar dafa am ñaari façon. Ñuy tuddee an-nifaaq al-i'tiqaadi, xam ne mooy génne nit ki ci diine, kooku mësta gëm Yàlla subhanahu wa taala, waaye day feeñal ci aw làmmiñam loo xam ne gëmu ko. Te nee na la mooy naafiq ya jamonoonte woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam foofu la tàmbalee. Ci jamono ju ne it mën naa am, jamono ju ne mën naa am aw nit ñoo xam ne mën nañoo ñëw ne ay jullit lañ, fekk ak kéefër lañu denc seen biir, waaye dafa am lu tax ñu wane ne ay jullit lañ. Loolu an-nifaaq al-i'tiqaadi la. Ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala wax ni: wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Ci bidayat al-Baqara, surat al-Baqara, Borom bi tabaraka wa taala ci bam tàmbalee alif laam miim dafa séddale nit ñi ñett, tudd ñi nga xam ne ñooy ahlul iman, di way gëmi ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala, ñëw ci yéefar yi, wax ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla subhanahu wa taala, ñëw ci naafeq yi, guddal ci ñoom loolu tamit. Maanaam ñett ñi ñoo am: imma nit koo xam ne dafa gëm Yàlla subhanahu wa taala, dëggu ci ngëm googa, wala ku weddi Yàlla ñu xam ne kii weddi na, ak koo xam ne day feeñal ak ngëm ci aw làmmiñam waaye gëmul, kooku mooy naafiq. Borom bi tabaraka wa taala ne bu ñu dajeeg ñi gëm, dañ naan ñun day gëm nañ seenu làmmiñ, loolu la ñuy wax. Waaye bu ñu wéeteeg seen péete yooyu ak seen seytaane yooya, lan lañ leen di wax? Inna maakum. Fële nga gis ne dañoo wax ne ñun gëm nañ, wax rek, waaye fii dañoo dëggal ne ñun ak yéen a ànd. Inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Ñee dañ leen di nax rek, ñun maanaam gëmuñu leen, yéen lañu àndal, maanaam yéefar yi. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala ne: yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Ñoom naafiq yi dañuy wax ci seen xol loo xam ne nekkul, dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne nekkul seen xol ya. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala atte ci nifaaq gii ni nga xam ne mooy nifaaq gu mag gi, nifaaq gi nga xam ne ci xol lay nekk, ne ñu féete suuf sa sawara. Inna almunafiqina fi darki al asfali min annaar. Kon loolu mooy annifaaqu al i'tiqaadi. Beneen bi annifaaqu al amali, te mooy jëf yooyu ñu leen wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee na ko ne ak naafiq la, waaye ci jëf la yam. Boroomam gëm na Yàlla subhanahu wa taala, ku fas ak ngëm la ci xolam, waaye dafa sàggan di def ay jikko yoo xam ne jikkoy naafiq la, da ko war a bàyyi. Kon bu ñëwee li nga xam ne mooy aqidat ahlu sunna wal jamaa ci ki def bàkkaar yu mag yooyu nga xam ne lañ tuddee al kabair. Kabir mooy bàkkaar bu mag, bépp bàkkaar boo xam ne ak tëkku da say ñëw, moo xam tëkku boroomam ci sawara la, wala wax ni sax génn ci diine la, wala ak rëbb mu ñu tuddee al laan, génn ko ci ak yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak yu mel noona. Li nga xam ne moom la ci ahlu sunna wal jamaa fas seen pas-pas ci ñooñi mooy ne boroomam la yuslabu minhu mutlaqul iman, ay asluhu, wa in intafa anhu al imaanu al mutlaq, ay al kaamil. Dafa am ñaari mbir yu bokkul: mutlaqul iman ak al imaanul mutlaq. Ki def bàkkaar bu mag deesu la génne ci mutlaqul iman, Maanaam ne yow ak ngëm amatoo ci dara. Loolu mooy ñu salb la, ñu xañ la, génn la ci ngëm Yàlla carrément. Déedéet, waaye nag dees na la xañ, maanaam mën nañu wax ne al imaanul mutlaq nekkul ci yow. Al imaanul mutlaq mooy al imaanul kaamil, ngëm gu mat sëkk nekkul ci yow, maanaam sa ngëm dafa wàññeeku. Ahlu sunna wal jamaa bi ñu waxee loolu am nañ ci ay tegtal yu bare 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 ci alquran ak sunna yi saxal ne am na bàkkaar yoo xam ne nit ki dana ko def te teewul ba léegi mu des ci ak iman, doonte bàkkaar yu mag la. Bal borom bi tabaraka wa taala tuddee seeni borom nu ñu gëm leen, lu ñëwee insha allahu taala ñu ngi ko junjee woon. Kadalika ay bàkkaar yoo xam ne bàkkaar yu mag la, ñu tudde al xudud, mu wutal leen ay àtte ne ku def lii nañ ko def lii, ci ay àtte yuy wane ne kon dañuy des ci lislaam ba léegi. Ndax bu doon buñ defee loola ay yéefar lañ, dañ leen di àtte àtte bi yéefar, te mooy ku génn ci diine, mooy àtte murtad. Te xaddu al irtidaad mooy al qatl, al qatl kufran. Bokk na ci bàkkaar yooyu as-sariqa, muy ak càcc. Mu ne wassaariqu wassaariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah wallahu azizun hakim. Borom bi tabaraka wa taala atte ci ab sàcc bu góor wala bu jigéen, mu ne na ngeen dagg seeni loxo. Te nag seen loxo la wax, ay di doonte ne fa ñuy dagg ci loxo bi mooy poignée bi, sunna mooy ñëw di ko firi, ndax yadd ci làmmiñu arab mënees na see jublu lii, poignée bi kese, mënees na jublu lii yëpp. Ah, ba mu ñëwee si njàpp dane wa aydiyakum ilal marafiq, maanaam ngeen raxas seen loxo yi. Moo tax bilaay ji wàcce, maanaam bal ci fuqaha yi dañoo wuute ndax ab sàcc fii la ñuy dagg loxo ba, wala ci conc bi, wala sax ci mbagg mi. Li yëpp yedd la ci làmmiñu arab, li yëpp yedd la. Ci mbagg ma lañ ko war a dagg, wala ci conc bi, wala poignée bi kese. Mais sunna mooy ñëw firi ko. Dañ leen waxante ne alquran mooy firi ak sunna. Waaye borom xam liñ jublu ci laaya ji mooy ne bu fekkoon ku sàcc di bàkkaar bu mag, ku ko def day génn ci diine, du ñu àtte ci moom ab dagg loxo kese, waaye dañuy àtte ci moom ne nañ ko rey, ndax boobu dafay génn ci diine. Ñi wax ne dafay génn ci diine di xawaari ji. Yonent bi sallallahu alayhi dafa wax ne man baddala diinahu faqtulu, képp ku soppi diine, maanaam génn ci lislaam, dañ ko war a rey. Beneen tegtal ba li Yàlla subhanahu wa taala wax ci njaaloo bim ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Ab njaalookat, moo xam jigéen la wala góor, na ngeen caw kenn ku nekk ci ñoom ñaar 100 yar, bu fekkee ay célibataire lañ. Wala Yàlla atte ci ñoom. Bu fekkoon ne ku def bàkkaar bu mag génn ci diine, kon duñ leen caw, dañ leen di rey. Kadalika lañ leen waxoon sànq ne borom bi tabaraka wa taala bim ne wa in taifataani min almuminina iqtatalu, bu amee ñaari kuréel, mu tuddee leen way gëm Yàlla, min almuminin, ñaari kuréel ci ñi gëm Yàlla, bu ñu rayantee, fa aslihu baynahuma, na ngeen yewenal seen diggante, na ngeen dox seen diggante si ak njekk. Fa in bagat ixdaahuma ala al uxra, bu ngeen doxee seen diggante nag ci yewenal ak njekk, waaye teewul kenn ci ñaari kuréel yooya jéggi dayo ci ak tooñ ak féttéerlu, fa qaatilu allati tabghi, na ngeen ànd yéen ñépp nag dal ci kaw ki nga xam ne moom moo jéggi dayo ci ak tooñ, xatta tafiya ila amrillah, Ba keroog muy nangoo dellu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Fa in faat, bu delloo, fa aslixu baynahuma bil adl, na ngeen yéwénal seen diggante ci ak maandute, wa aqsitu, inna Allaha yuhibbu almuqsitin. Yàlla subhanahu wa taala continue gannaaw laaya jooju ne innama almuminuuna ixwa. Ni mu ko saxalee ci biir laaya ji, mu ne waat innama almuminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum. Way gëm Yàlla yi ay mbokk lañ, kon na ngeen yéwénal mbokk googu. Lii yépp boroom xam-xam yi jëlee ci ne kon ànd ak ne rayante nañ, def nañ bàkkaar bu mag, waaye loolu génnewu leen ci diine. Borom bi tabaraka wa taala da leen a tuddee way gëm Yàlla, da leen a tuddee way gëm Yàlla. Loolu tax Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala wax ci Alwasitiya wax ju am solo ne min usuli ahli sunnati wal jamaa, bokk na ci principe wa ahli sunna wal jamaa, anna diina wal iman, li ñu tuddee ngëm Yàlla ak diine, qawlun wa amal, qawlu alqalbi wal lisaan wa amalu alqalbi wal lisaani wal jawaarih. Lu nit ki di wax la ak lu ñuy jëf la, waxi xol ak waxu làmmiñ, waaye jëfu xol ak jëfu làmmiñ ak jëfi cër yi, loolu lépp ci ngëm Yàlla la bokk. Ngëm Yàlla du menn mbir moo xam ne dafay nekk, ngëm Yàlla dafay nekk ci xol, làmmiñ bi di ko wax, cër yi di ko jëfee. Mu ne wa anna al imaana yazidu bil taa wa yanqusu bil maasiya. Dañoo gëm ne ngëm Yàlla dafay yokk, te la koy yokk mooy topp Yàlla subhanahu wa taala, waaye dafay wàññeeku. Li koy wàññi nag mooy ak mooy. Mu ne wa hum maa dalik, ñoom ahlu sunna wal jamaa ànd ak loolu, laa yukaffiruuna ahla al qibla, duñu kéefarloo képp kuy julli di jublu qibla rek, maanaam jullit ñi ñiy julli duñ leen kéefarloo bi mutlaqil maasi wal kabair, ci ne rek def nañ lenn ci bakkaar yu mag yi. Moo tax kuy tuumaal ahlu sunna wal jamaa naan dañuy kéefarloo nit ñi, imma dafa xamul yooni ahlu sunna wal jamaa, seeni principe ak seen pas-pas, wala dafa xam ba noppi li ñu tudde alhawa moo ko dugg, alhawa muy bànneexi bakkan ak parparloo, moo tax ngay tuumaal waa ahlu sunna. Waaye lii mooy pas-pas waa ahlu sunna wal jamaa, du ñu kéefarloo kenn ci waa ahlul qibla bi mutlaqi almaasi wal kabair kama yafaaluhu alxawaarij. Nee na comme ni ko xawaarij yi di defee. Xawaarij yi ñooy ñi nga xam ne ku def bàkkaar bu mag ñu génn la ci diine. Bal mu ne bal al uxuwatu al imaniya thabitatun maa al maasi. Mbokkoo gi nga xam ne liimaan a koy waral, muy ak ngëm, dafay sax même bu fekkee boroomam mi ngi def bàkkaar yu mag yi. Mu indi si ay tegtal moom Cheikhul Islam yu bare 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 ci loolu. Waaye mbokk jullit yi, junjoon nañ sànq ne loolu lépp des koy tënk, maanaam bàkkaar bu mag nit ki mën na koo def te du génn ci diine, waaye des koy tënk ci li ñuy tuddee adamul istixlaal. Loolu beneen masala la, maanaam kii def loola du gëm fas ci xolam ne loolu lu dagan la. Bu gëmee ne lii dafa dagan fekk Yàlla xaraamal ko, lu Yàlla xaraamal moom mu ne loolu lu dagan, loolu moom meneen masala la. Maanaam loolu da koy génne ci diine, lu ñu tuddee al istixlaal. Al istixlaal, te al istixlaal liñ ci jublu mooy istixlaal al qalb, al istixlaal al qalbi, koo xam ne su xolam la ko fas ne loolu lu dagan, du ne da koo jëf rek ñu ne ah comme moom jëf na ko moom dafa jàpp ne loolu dagan, déedéet. Am ñenn ñi nga xam ne tey dañuy tuumaal nit ñi naan jullit ñi nga xam ne tey dañoo bàyyi ay banque yu jëflanteeg riba ñuy am seen réew, kon loolu istixlaal la. Ko defee ñu jaaree ci loolu kéefarloo ñooña, bal kéefarloo réew ma, ma ne sax dawla kaafira la, waliyaadu billah, ndax bàyyi na ay banque yoo xam ne dañuy jëflanteeg riba. Al madhab al xawaarij, Loolu mooy yoonu xawaarij yi. Borom xam ne dañuy wax ne liñ jublu ci istixlaal mu istixlaal al qalbi, ki nga xam ne dafa gëm ci xolam. Ndax yow dem nga ci ñooña, bàyyi banque yooya di fonctionner seeni réew, nga fuglu seen xol ba xam ndax ñoom loolu lañ fas nañ ci seen xol, ndax riba dafa daganam déet. Ndax yow def nga loolu am déet? Wala mujarrad nga gis ay banque yu def riba rek ne kon ñoom loolu lañ fas, xalaas. Hada madhabu alxawaarij, hada madhabu alxawaarij. Cheikh al Islam dafa wax ci Alsarim almaslul: wal istixlaal ictiqaadu annaha xalaalun lahu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci boroom xam-xam yi, ñu baree bare ci boroom xam-xam yi. Cheikh na Cheikh Saleh al Fawzan xafidahu llahu taala, biñ ko laajee ay banque yoo xam ne dafay jëflanteeg riba ak am gi mu am ci ay réew yoo xam ne dañ naan réew lislaam la, ndax loola dafay tekkal istixlaal? Mu ne aklu riba la yadullu ala istibahati riba, aklu riba kabiratu min kabairi dunub, والتعامل بالربا كبيرة وموبقة من الموبقات، لكن لا يدل على كفر المرابي إلا إذا استحله، فإذا استحله ولو لم يأخذه، كأن يقول الربا حلال، فهو إذن كافر ولو لم يأخذ الربا. فإذا جمع بين الجريمتين وقال الربا حلال وأخذه، فهذه جريمتان والعياذ بالله، أكله كبيرة وفسق واستحلاله كفر. هذا كلام شيخنا الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Mu ne lekk riba, li nga xam ne ki nga xam ne dafay jëflanteeg riba ak di ko lekk, mujarrad mu def ko du wane ne da koo daganal. Loolu wanewul ne da koo daganal. Dëgg la, jëflanteeg riba bàkkaar bu mag la, bàkkaar bu mag la. Jëflanteeg riba luy alak boroomam la, waaye loolu du wane kéefarug almuraabi, mooy ki def la loolu, illa ida staxallahu, maanaam mu daganal ko, ñu wax ci làmmiñam ne lii lu dagan la, ba ñu dégg ne moom loolu lay wax ne lii lu dagan la, wala mu fas ko ci xolam ba ñu xam. Waaye mujarrad mu def ko rek nga jaaree ci kéefar loo ko, loolu madhabul xawaarij la. Ci gàttal, mbokk jullit yi, waxtu wi tënk nañu ci masala bi di masalat al iman. Lii moo ci madhab ahlu sunna wal jamaa, wuute seeg xawaarij yi ak ñi nga xam ne ñooy al murjia. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.